Kenn du ma ko expliquer. Je pense que loolu Sénégal yëpp ay témoins lañ si loolu. Alors ñun li ñu intéressé, c'est pas des personnes en réalité, du ay personnes wala ay pouvoir wala ay indemniser wala ay régler yenn problème yi. Ñun li ñu intéressé dëggantaan mooy en réalité fan la régime mu Pastef jëm ak sénégalais yi ci justice ak ci amnistie bi ñu doon xaar ci ñoom, ànd ak ñoom ñu taxaw, Macky Sall teg ko ak ñoom. Bi ñu ko tegee, ñu ne ñoom dañ ko fiy jëlee, c'est-à-dire dañuy waxoon dañuy abroger loi bi. Ñun ñu doon xaar loolu quoi. Ñun loolu lañ doon wax ni fan la Pastef jëm ak ñun ci loolu ak qu'est-ce qui s'est passé, parce que ñun ce qui nous intéresse en réalité mooy pour que les Sénégalais se posent la question: lan moo xew ba waa Pastef ñi taxawoon démb ne dañu war a abroger loi bi, tey ñu bëgg a taxawee contraire bi? C'est-à-dire ñun c'est ça notre problème au fait en réalité. Donc ñun on fait que poser des questions pour susciter le débat en réalité, pour mu nekk si lan moo xew, ñii lan la ñuy nëbb ak ñii lan lañ fi def ba tax ñoom ñi nga xam ne ñoom la nit ñi xeex ba daanu ci bàmmeel yi, seen doom yi dee ñu tëdd si bàmmeel yi, ku ci mel ni Cheikh Wade, ku ci mel ni boo cité du jeex, te ba léegi ñooñu amuñu lu leen neex. Ñu bëgg déjà def ay subvention, xam nga, indemniser leen, te bi leen indemniser aussi, justice defu ci loxoom, defu ci wàllam, justice waxul dara, utiliser wuñu justice, utiliser wuñu dara, doxal ko seen doxalinu bopp, séddoo fi xaalis, def fi lu nekk te ñun yëguñu ko. Ñu xëy ne léegi maanaam loi d'amnistie bi dañ ñu ne dañ koy abroger, mais abrogation partielle lay nekk, maanaam xaaj ak dañ koy xaaj ak dañuy dagg genn wàll ak yooyu. Léegi ñun li ñu bëgg pour Sénégal yi bàyyi ko xel mooy lan moo war, qu'est-ce qui se passe, lan moo xew, ñii lan la ñuy nëbb, lan moo fi xew. Parce que man par exemple, su fekkee ni loi bi, bu fekkee loi bi dafa nekk loi boo xamante ni ñun dañ si àndoon ne jarul xuloo, jarul werante, nañ toog ñu waxtaan, bu ñu paree, bu fi pouvoir bi fi nekkoon jugee, après ñoom bu ñu ñëwee ba am majorité assemblée nationale, nañ abrogé loi bi, après ñu jublu si loolu. Léegi nag ñun annulation de la loi la ñuy wax, nañ annuler sax loi bi au fait, ku nekk ñu xam mooy kan, ku nekk lan la def, ku nekk ñu teg ko ci point, parce que ñun ñëpp la woon, ñun ñëpp nekkoon ci mbedd bi di xeex. Te bi ñuy jug di xeex, dañu doon jug pour sauver Sénégal, dañu doon jug pour dimbali Sénégal, tàqali ko ci liñ gëmoon ni lii baaxul ci moom. Ndekete ñun dañuy dindi ay neefaree xar, indi ay neefaree nit, parce que li fi nekk moo gën a bon li fi nekkoon. Loolu kenn nëbbu ko, kenn bañu ko. Li fi nekk actuellement ak Pastef moo gën a bon, moo gën a sikk, moo gën a bon li fi nekkoon. Ñoom li olof naan demuñu cëng dikku ñu may laar. Ñoom déjà li gën a doy waar mooy ñoom du ñu ay anti système, du ñu ay révolutionnaire, du ñu ay système. Ñii ay lan lañ? Ñii ay lan lañ? C'est-à-dire bu ñu ñoom bi ñu quitté, bi ñu jotee pouvoir ba léegi, amul benn voyage boo xam ni ñoom ñëw nañu wax lu concret, amul benn projet boo xam teg nañ ko lu concret. Yëpp ay taqale rek la ak ay inauguré li Macky Sall def fii xanaa. C'est-à-dire li ñu naan état continuité la, on accepte. Mais man damaa gëmoon ni Sénégal du amaat président, dama gëmoon ni Macky Sall baaxul, loolu dama ko gëmoon man, loolu laa gëmoon man. Mais ku ma waxoon nañ dem ba Pastef taxaw nekk ay manipulateur, bëgg ci sax bëgg nekk éternel opposant au pouvoir, nekk ay ñoo xam du ñu wax, léegi dañuy bañ ko wax baatu fen, léegi waxkatu dëgg la ñuy wax, léegi Sonko du waxkatu dëgg. Ñu bëgg ñu imposer nag benn dictature boo xam ñëpp gis nañ ko quoi. Bu ñu demee ba waa Pastef di bañ saaga, waa Pastef nga xam dañuy xëy di saaga, dem leen saaga ci internet bi, ñuy saaga nit ñi du matin midi au midi, maanaam guddi ak bëccëg ñu ngi saaga nit ñi. Léegi ñoom dañuy bañ saaga, léegi baatu fen la ñuy bañ, léegi dañuy pousse fen ne Sonko du waxkatu dëgg, day paccal forox. Léegi utiliser leen baatu paccal forox, comme dañuy bañ fañ, léegi nañu wax Sonko paccalkatu forox la. Léegi maintenant comme dañuy paccal forox te ñoom amuñ ci kersa, xam nga maa tey di paccal forox bi moo doy waar quoi. Au fait yow li ngay wax du dëgg, yaa ngi paccal forox, ñi ngay waxal nga jàkkaarloo ñu xam nañu yow da ngay paccal forox, yow xam nga ni yow ñi ngay waxal xam nañu da ngay paccal forox, nga ko ne ni paccal forox, lii du feebar, mais lii c'est une maladie, lii c'est une maladie. Léegi dénk nañ Sénégal teg ko ci loxo yoo xam ne mënuñu ko yor, loolu leer na ñëpp. Nit loo gàtt gàtt xel xam ne ni Ousmane Sonko ak Pastef mënuñu yor Sénégal, mënuñu ko yor. Léegi ndax ñun suñu frère yi ñu waxoon ñun taxaw ci mbedd bi di manifester, di def ay conférence de presse, di def ay live suñu kër yi, di xeex, di wax ba xale yi di gën di dee, suñu yaay di leen bàyyi, ay borom kër naan seen doom yi génn leen ngeen xeex libéré Sénégal. Ndekete ñun lii la ñuy jox Sénégal, ndekete ñun fii lañ jëmee Sénégal. Ah maintenant jot na nag ñu wax ak ñoom ne leen loi d'amnistie bi ñun bañuñ si dara, maanaam dañ koy annuler sax nag. La man li tax ñu jóg, képp ku woote ci taxaw ci luy tax justice am, justice bi équitable, ñu respecté justice sénégalaise bi, teg ko fi ñu ko waroon teg, ñu fexe ba sénégalais bu ne ñëpp nag laa la wax, bépp doomu Sénégal ak koo xam ne da nga nekkoon benn parti politique ak fu mu la nekk, nga moom sa bopp, gis sa bopp ci dëkk bi. Loolu ñun mooy suñu devoir, mooy suñu rôle, parce que xeexuñu woon pour am sénégalais bu ñuy beddi. Gis nañ ci ñoom nag méchanceté boo xamante ne nii, wax naa ko keroog ne Lac de Guiers sax, Lac de Guiers parce que bu ñu ko mënoon téye ba waa Pastef rek di ci naan sax dañ koy def ndax seen méchanceté. Mais alhamdulilah ba Yàlla moo yor jaam yëpp quoi. Maintenant li ma doon wax sama gàcce gi ak yooyu, gàcce gi moom waxatuñ ko, mais en réalité fu may dellu si waat rek, juste ma daaneele ko wax ji mooy le 2 incha allahu rabbi, bu fekkee ni le 2 À l'Assemblée nationale fa la ñu war a voter loi wu ne dañuy def loi abrogation loi partielle bi ak yooyu. Li peuple bi bëgg, li peuple sénégalais bi bëgg, ñëpp xam nañ ko, mooy ñu annuler loi bi, abrogation totale. Waxuñu sax waxu abrogation, annulation de la loi lañ bëgg. Loolu nag ñun dañuy woo bépp Sénégal. Le Sénégal droit de manifester, maanaam droit constitutionnel la. Le 2 incha Allah ñi ngi woo Sénégal yëpp buntu Assemblée nationale. Du waa Pastef ñoo ñuy tere manifester. Non, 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 non. Ku nekk mën nañu tere manifester ba mu des Ousmane Sonko, le grand pàccol foloxeur. Duñ ko accepter. Maintenant li ñu gëm mooy képp koo xam ni jeune nga, nga gëm Sénégal, moo xam foo mën a bokk, moo xam société civile, moo xam parti politique, mais waa Pastef ñoom sax ñi leen di woo ñu taxaw buntu Assemblée nationale. Ñi gëm ni Cheikh Wade ak keneen ak keneen ñi dee deewuñu pour mu nul,